Mbokk ñi seetaan, ñi ngi ci plateau bi, ni la ko waxee woon sànq rek, monsieur le PDG El Hadj Faye. El Hadj, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci Baol Média Production. Maa ngi leen nuyu, Babacar, bu baax a baax, di la jaajëfal, di kontaan ci liggéey bi ngeen nekk woon ba arrêté woon ko, waaye commencé waat ñëwaat ci, fas yéene ko ànd ak ñun continuer ko. Di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñu ñuy suivre ci Baol Média Production, waaye di ci jiital kilifa diine yi, di ci toftal kilifa aada yi, waaye di ci toftal itam ñi nga xam ne ñooy kilifa àdduna yëpp. Waaye nag di beral nuyoo ak ziar fi nga xamante ni foofu laa cosaanoo, muy Touba Refane, ndax wax dëgg Yàlla lépp lu ñu am rek moom mooy suñu fierté. Lépp lu ñu am Refane la ñuy namboo, lépp lu ñu mën tam moom lañu, rawat na Bawol bi nga xamante ni moo ñu ëmb. Di siyaar ñëpp nag ñu nekk Touba Refane, di jiital kilifa diine yi, ndax Refane moom yaakaar naa lépp looy wax rek tam koy tamit si kilifa diine yi, ndax Yàlla bu ñu ay kilifa yoo xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah. Di leen ziyaare bu baax a baax, di ziyaar itam ñi nga xamante ni ñooy kilifa àdduna yi fi nekk yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si ñoom. Di ziyaar itam mboolem kilifa aada yëpp, waaye di ziyaar population bu Touba Refane yëpp. Kon Babacar, si nuyoo rek xam naa ne loolu daal la ñuy ubbee. Di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoo fi jóge léegi, muy ki nga xam ne moo def discours d'ouverture bi, muy monsieur Omar Diouf, nga xam ne moo chargé communication bu groupe Baol Média Production, di ci liggéey liggéey bu am solo. Waaye itam di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi. Xam naa suñu dem ba ci kanam incha Allah di leen ci gën a yaatal. Kon Babacar, présentation daal xam naa ne loolu la.
Jërëjëf El Hadj. El Hadj, lan moo war a initiative bu mel ni nga jël ba créer li nga xam ni moom mooy Baol Média Production TV? Ñu taari defoon nag benn bër bu yàgg ci ay fan rek ci ginnaaw ba nga créer lu mel nii. Lan moo waral nga def lii ak ban initiative nga am ci créer lu mel nii?
Jërëjëf monsieur Babacar Diouf, question boobu xam naa question bu ñu sawar a tontu lay nekk, waaye balaa ma ci ñëw rek damay may ma nuyu ñenn ñoo xam ne dañu am fu ñu ma féete te mënuma wax, ñoom laa war a commencé. Di ziar bu baax sama yaay, di ñaanal sama papa fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di rafetlu rek wax dëgg Yàlla li nga xam ne waa BMP TV def nañ ko, xam naa dañ ci ñëw si kanam, ndax itam ñoom ñoo jël initiative bi affaire yi pare, ñu ni kat duñu ko tudde kenn ku dul Serif Naar Faye. Xam naa dañ ci gën a ñëw si kanam. Waaye di nuyu itam sama sëriñ, Sëriñ Modou Mbacke Ibnu Sëriñ Bassirou Mbacke Ibnu Sëriñ Massamba Mbacke, nga xam ne wax dëgg Yàlla ku jàmbaar la si ñun. Depuis suñu waajur làqu ba léegi, na mu jàppe woon daf ko gën a yokk waaye wàññiwu ko. Waaye di ziar koo xam ne itam dama ko sopp lool, muy si Abdou Karim Mbacke borom makaami axlaaq, nga xamante wax dëgg Yàlla dañu ko bëggal suñu bopp, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye di ziar mboolem kilifa diine yëpp. Babacar, si question boobu nga posé dama ci sawar a tontu, ndax dañu ñëw nekk ay ndaw, Yàlla dogal ñu ñëw fekk suñu papa doon photo di caméra. Yàlla dogal na jamono yooyu mu koy def, yaakaar naa jamono analogique la woon. Xëy na sama ñi nga xam ne ñoo ma jiitu si liggéey bi ñu bëri dinañu xam li nga xam ne mooy analogique, nga xam ne jamono yooyu jamono yu pilikin moo xewoon, nga xam ne jamono yi photo moo gën, boobu la gënoon difficile, boobu la gënoon jafe daal. Yàlla dogal ñu nekk ak moom, mu teel ñoo nàmpatal si liggéey bi, ndax man xam fi mu nekk nii mënu ma ne kañ laa commencé photo, mënu ma ko wax. Waaw, tey ji mënu ma ne kañ laa commencé photo, xaw ma ko. Waaw, ndax sama papa daf ma teel a nàmpatal si liggéey, maanaam bëggul woon sax ngay taxawaalu fen fen. Kon yaakaar naa loolu bokk na si li nga xamante bi ñu demee ba Yàlla dogal ñu am fu ñu taxawee, ñu gën a am engagement ngir bëgg a yokk liggéey boobu noonu. Yàlla dogal tam bi muy génn àdduna mu ñu bàyyi woon ak analogique si suñu jàppale suñu waajur wu jigéen. Wax dëgg Yàlla nga xam ne amuñu fayam, mu jàppale ñu ba ñu am numérique. Waaw, bi ñu koy am itam wax dëgg Yàlla moo nekkoon loo xamante ni lu rëy la woon si ñun daal, ndax boobu yaakaar naa numérique moom photographe bu ko yoroon daal, yaakaar naa macha Allah. Yàlla dogal suñu waajur wu jigéen jàppale ñu ba ñu am ko. Bi ñu commencé nag noonu ci lañ commencé nekk si njàng mi, ndax man daanaka sooy xool da ba sama papa 2010 la fi bàyyi ko, boobu maa ngi def en classe de CM1. Maa ngi saluer au passage sama benn enseignant boo xam duma ko fàtte mukk, muy monsieur Sène. Waaw, nga xam ne ba léegi nii fu ñu mën daje daf ma jox conseil, ak monsieur Assane Thiaw. Di nuyu itam ki nga xam ne moo fa nekkoon directeur général, muy monsieur Guèye. Jamono yooyu di nuyu ay doom yëpp, ku ci mel ni Samba wala ak Gora Guèye yëpp, nga xam samay xarit la ñu lool. Nga xam ne boobu noonu la sama papa wàññi ko, may def classe de CM1, ma nekk di jàng, waaye itam boole ko ak liggéey bi, ndax man bëgguma woon bàyyi njàng, ndax de telle sorte que sama papa daf ko bëggoon ba nga xamante ni bi mu décédé dama ne ah, lu ma xew damay reyante si njàng mi, waaye itam reyante si liggéey bi, parce que ñu bari ñu doon tuddee nag kii kat nan lay mën a boole njàng mi Ak liggéey bi. Waaye Yàlla dogal ñuy góorgóorlu, nekkoon bi ak suñu benn grand bu naan Alsane Faye, moom itam duñu ko fàtte mukk. Vraiment ku ñu jàppale la Alsane, maa ngi koy ziar au passage, di ko ñaanal suñu borom itam fépp fu mu nekk rek, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, defal ko jàmm. Mu jàppale ñu bu baax, duñu jàppale, duñu jàppale ba ñu dem CEM comme noonu rek, suñu jàng dara yàqu ci, mosuñu traîner fenn benn classe. Waaw, di ba gën dem Toubatoul. Waaw, Yàlla dogal ñu dem ba classe terminale. Foofu nag bi ñu defee bac benn amuñu, ci la ñu bàyyi. Bi ñu bàyyee bac bi nag, bi ñu defee bac benn amuñu, ci la ñu bàyyi dem gëstu ji nag si mbarum xarala yu bees yi comme yu demee nii. Ci boobu la ñu dem Dakar, def fa ay 3 mois yoo xam ne daal lii moo nekkoon suñu yitte ngir ñoo taxawal ko. Ci lañ dem gëstu. Bi ma demee itam, Yàlla boole fa koo xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, mooy monsieur Diop, maa ngi koy saluer au passage. Waaye di nuyu itam sama papa Père Kamou, Père Kamou Thiès, Yàlla xam na ne amu fi am. Kooku itam dafa suyee si man sama carrière. Yaakaar naa, xam naa ne bi ñu xamante diir bu gàtt la, waaye dafa def si man lu bëri bëri. Dafa ma yokk fit, gën ma yokk ngëm-ngëm, gën ma yokk gëm-gëm, ndax à chaque fois rek saa yu ma fa demee dama fa jële ay leçons yoo xamante ni wallahi tey lépp lu ma taxawal rek moom am na lu mu ci suyee. Ñu maa ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm moo ko soxnaam. Di nuyu monsieur Diop moom ma lay wax noonu, nga xam ne moom ma dalal Dakar, jàngal ma yu bëree bëree bëri. Bi ma dikkee nag ci laa commencé créé ko. Autant sax mu ngi tuddoon Baol Production Média. Ma bu ñu soo commencé, wax dëgg Yàlla mu métti woon na trop. Yow xam nga ci dara ndax ñoo ko doorandoo. Nga nekk ci sëñ Amdi Touré ak ñoom Ndeye Sène, Matar Ndiaye, gis nga ñu débuté noonu. Waaw, yaakaar naa daal loolu moo ñu gën a motivé. Li ñu tax daal ñu créé site bi mooy ah, ñun kat suñu papa si li nekkoon di yëngu, te moom am na fu mu toll woon, te ñun ba bëgguñu ñu yemale ko fi mu yemoon daal, ndax dañ nekk yokkul yaa wàññi, te ñun li ñu war moo yokk. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ñu am yéene, donte xañ na mooy nekk fi, waaye nag suñu gëm-gëm la ñuy demee ba Yàlla dogal xañ na lii mën a taxaw. Kon Babacar, question xam naa foofu la ci mën a yemal ndax kenn wax lépp daal.
Jërëjëf El Hadj, foofu am na solo, fi nga daaneele am na solo, parce que ñu ko ci ay témoignages yoo xam ni def nga ko ci suñu papa, suñu kilifa, suñu xarit yi nga xam ne tey jii lu njin jàkkat rek moom la, muy suñu papa. Tey ba nga tudde ko li nga xam ne moom mooy studio bu mu yanj bi nga xam ni moom nga créé la équipe bi di équipe Baol Média Production TV. El Hadj, ñu jëm rek ci ay programme yoo xam ni da nga ko war a teg ci kanamu askan wi en tant que le PDG. Programme yi nan lay dérouler sur la BMP TV?
Waaw, jërëjëf monsieur Babacar. Comme ni nga ko waxee rek, ku ne xam na ne dëkk bi ñu nekk dafa nekk dëkku diine. Kon lépp lu ñuy def rek, yaakaar naa, xam naa diine lañ ci jiital. Yaakaar naa comme ni ci ki nga xam ne moo chargé communication bi ñëwee, muy monsieur Amar Diouf, xam naa ne du jar ñu ciy ñëwaat di sori ndax moom leeral na lépp. Waaye incha Allahu rabbi, lépp lu ñu mën si ay émission yoo xamante ni day gën a yee nañ seen diine, waaye dinañ gën a xamale ak seen diine, dinañ ci taxaw incha Allah. Waaye itam du ñu fàtte ku tax ku ne Refane tam ne ndekku culture, du ñu fàtte li nga xam ne mooy culture, cosaan ak aada bi. Émission sport itam incha Allah du ñu ko fàtte, dinañ ci xel di doxal sport, divertissement itam nga xamante ni dañu xel di am ñoo xam ne dinañu xel di mën di dindi stress parfois, comme les comédiens, foog ñu ne fi xel dara ndax ci la ñu bokk. Waaw, soobee Yàlla daal ñun ñëpp bokk na leen fee ànd ak ñoom si liggéey bi, ndax bëgguñu daal kenn des. Waaye lépp loo xam ne daal ñu ngi koy doxal ci site internet te mu nekk lu jaadu lu ñu mën a gis, incha Allah bi fas yéene ci ànd ak mbokki Refane, waaye moo tax mbokki Bawol, waaye ànd ci mbokki Sénégal, parce que ñun dañu général si moo tax ñu wax Bawol Média Production, ndax wax dëgg Yàlla ñun Bawol rek la ñu bëgg, moom la ñu gëm te moom la ñu tiitaroo. Incha Allah daal yooyu yëpp den émission yi daal si dina yaatu daal. Xam naa directeur des programmes moom su dafa gën, mais su dikkoon dina ci gën a teew, dina ci gën a yaatal bu baax a baax.
Voilà El Hadj, la tax rek ñu lay bàyyi ñuy daal di boucler li nga xam ne des ci temps bi. Ñoo gis ni gox bi bari na ay autorité yoo xam ne ñu ngi ne autorité locale ci entourage bi nga xam ne entre Refane, Touba Toul, Xombol ba Thiénaba ak Ngoundiane, Ndiène Sarax. Ban message ngay lancé ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy site télévision bu am solo bi nga xam ni indi nga ko waa Bawol?
Waaw, xanaa di jëkkee si sama local da nga xam ne moom fii laa dëkk, mooy Refane, di wax autorité yi fi nekk, kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye di wax population bi ne leen lii kat ñoom ñoo ko moom, ndax ñun suñu yitte mooy si li ñu Yàlla dénk ñu mën ko. Lépp loo xam ne dañu gis ne waa Refane dañu koy jéggaani, ñu fexe ko ñëw indil leen ko. Kon nañu ko jàpp, xam ne ñoom ñoo ko moom. Waaw, lépp fépp fu ñu ci yem rek ñoo ci yebal seen bopp, waaye BMP TV ubbi na ay buntam ñëpp, bàyyiwul kenn. Ñun amuñu benn appartenance boo xam ne foofu la ñuy féete si ko suñu côté liggéey. Ñun ñëpp ñëpp lañu fi nekkal.
Xanaa juste rek ay leeral, ndax liggéey bi dafa demee noo xamante ni tam ku ne dafa am feuille de route boo xam ne ci ngay dox. Lu ci mel ni ay côté information moom, c'est gratuit, loolu amul benn problème. Mais nag lépp loo xam ne côté couverture médiatique la, nga xamante ni da nga bëgg ñu couvrir sa événement, du mën a ñàkk nga jaar service commercial, ndax itam ku ne xam na ne lii nii ay moyens lañ ci def, ànd kook équipe bu sawar, bu dynamique, bu solide, boo xamante ni tey wuñ suba ak ngoon. Kon tam li ngeen ñu mën a jàppale mooy itam fokk ngeen nangoo ñëw joxe programme yi, ñu ànd ci ak yéen, te ngeen nangoo jël seen xaalis di koy def, parce que loolu rek moom moo ko mën a développé. Di wax autorité locale yi, autorité yi ñu wër rek, ndax commune de Réfane dafa nekk commune bu spéciale, ndax ñetti maire ñoo ko seq, muy maire de la commune de Réfane, maire bu Ndiéyène Sirakh ak maire bu Touba Toul. Kon commune bi dafa yaatu. Di wax ñooñu ñëpp rek, Baol Média Production ubbi na ay buntam si ñëpp. Fépp, bépp dëkk rek, bépp programme bu ñu am rek, suñu woowee, incha Allah rabbi dinañ yebal suñu équipe su ñu ko bëggee, su dee reportage la wala direct, incha Allah yëpp pare nañ ci. Ndax wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi yàggul na. Li ko waral tam mooy demoon gëstu jiwaat, ndax itam dañ ne nit ki loo xam ne dañ ci xas a dugg ba pare ba soobu ci, soo ci bëggee réussir tam foog nga yokk xam-xam bi, dolliwaat li nga xam ne moom moo koy avancé. Loolu moo waroon taxawaay bi. Ñu ciy jéglu ñëpp, ndax temps yi passé ñëpp dañ may wax lan moo tax defatu ngeen émission, ma leen dañu ne si ay liggéey. Waaye nag di wax ne BMP TV dikkaat na, incha Allah rabbi, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi, te incha Allah yàlla nañu Yàlla jàppale ba li ñu yéen daal ñu mën ko egli. Yaakaar naa daal boobu message lay lancé si population bi weer ñi nga xam ne ñoo nekk si Bawol yëpp daal.
Dernière question, El Hadj, xam naa ne foofu la ñuy boucler li des ci temps bi. Lan ngay wax ci équipe bi nga xam ne ñoom ñooy équipe BMP TV, ñu ne ci liggéey bi durant des années, ñu jàpp rek te bàyyi bi ñuy boole suñuy bu yëg suñuy Dakar ba tey jii ñuy def suñu mission yi? Lan ngay wax équipe bi nga xam ne mooy équipe bi am solo bi entouragé li nga xam ne moom mooy Baol Média?
Waaw, question boobu moom yaakaar naa moom laa gën a sawar tontu si question yi, ndax nee naa la El Hadj mënul dem sans équipe bi mu àndal. Te Yàlla daf ma booleeg ay nit ñoo xamante ni xam naa su ma koy wax sax sama xol dina fees lool. Dañu nekk ay gor, ndax gore monta weesu nga ànd ak sa moroom koo xam ne sa moroom la comme yow, ñëw ne ah damay taxawal lii, ngeen bàyyi seen ité di bàyyi seen temps ñëw ànd ci ak moom, tax seen tuw ngeen ci dara. Au contraire, dañu jël seen xaalis di ko ci def, ndax El Hadj amul lu mu fayee kenn salaire. Waaw, waaye nag ñoom dañoo jël seen bëgg-bëgg, xam ne dañu war a investir pour mën a dem sa kanam, ñu bàyyi seen lépp di ànd ak ñun. Kon équipe boobu noonu man awma leen lu leen ñaanal suñu borom Yàlla doon leen kattan bu baax a baax. Ndax du ma mën a ñàkk a lim nag, parce que wallaay dañu équipe bi dañu sonn, dañu sonn si liggéey bi. Waaw, su ma waxee sëñ Amdi Touré bu Njaba Xali, ku ne yàgg na ko gis si liggéey bi, mosul sonn, mosul tay. Suñu waxee ku ci mel ni soxna Ndey Seen bu Ngoogom, moom itam liggéey bi yàgg na ci lool, mosul sonn, mosul tay, te saa su ne mu ngi ànd ak ñun. Matar Faye moom itam saa su ne mu ngi ànd ak waa Baol Média Production.
Saliou Sow.
Sonul tàyyiwul. Maam Saliou Sow itam, moom itam saa su ne mu ngi si liggéey bi. Sëñ Issa Diop moom itam gis nga ko, mooy suñu mag. Man su diggee grand bi la ko booy tooñee, wax dëgg Yàlla mu nekk grand bu neex àndal itam, ndax su ko neexoon tam mu ne ah ñii kat maa leen mag, am na yoo xam ne war ma ko seq ñoom, mais wallaahi su nekkee ak ñun day wàcc bomba tolloog ñëpp. Waaw, wallaahi nit ku baax la moom itam, ndax itam ànd ak ay ndaw yi, ndax chaque jour ñu ngi lay dépassé te doo mer. Su ko neexoon mu ne ah man kat maay seen mag, du ma ànd ak ñoom, su ma xamee dama, mais chaque jour day kaf day ree, problème di am sax moom mooy arrangé mu jeex. Waaw, DJ moom moo gis ne ko moom itam yàggul ñëw, waaye macha Allah. El Hadj Mbaye Ñing moom itam sama tooma, nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla ñoo bokkoon nekk di jàng El Hadj 1, El Hadj 2, ba Yàlla dogal itam mu nekk Thiès ba jóge fa, Yàlla dogal ñu gis ma créé lii, mu ñëw ànd ci ak man àndin ba raf gën gaa rafet nag, macha Allah, seen wu ci leen moom gaynde BMP TV laa ko wax, ndax su ne si dem terrain moom gars yi dañuy sawar sax. Moom vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Omar moom itam gis na ko, moom nga xam ne mooy le directeur de la communication, moom itam amuñu feyam, jàpp na ci bu baax a baax si liggéey bi. Yow itam Babacar Diouf yaa ngi nga toog, yow moom mu mën ma wax si yow, ndax xam nga xam naa, yaakaar naa fu ne dem nañu fa, fu ne dugg nañu fa si terrain bi ngir lépp ngir bokk BMP TV jëm sa kanam. Te doo tey yaakaar naa te la ñu fa ay moment yoo xam ne moom dañu ko rencontré, macha Allah. Fadal borom courant bi nga xam ne xarit Issa Diop la, Fadal Pro, ñu ngi koy sant moom itam, wax vraiment amuñu feyam. Ku ci mel ni Modou Diop, waaw, ponkol mi nga xam ne kenn mënu koo suural, Modou Diop moom itam vraiment ku jàmbaar la si équipe bi. Waaw, Khalifa Yad moom itam macha Allah. Waaw, xam naa daal suñu limbee dañuy juum wala duñu matal, waaye équipe bi daal yaakaar naa amul kenn ku yox yoxi. Waaw, amul kenn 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 koo xamante ni son nga wala nga tey. Cheikh Thiaw, waaw, Cheikh Thiaw itam du ma ko fàtte, daaw tailleur, Waaw, daaw tayoor Cheikh Thiaw, waaw. Waaw, Baye moom suñu njool mi, caméraman bi, waaw, mu ngi noonu. Baye itam duñu ko fàtte. Vraiment gis nga xam ne équipe bi dafa yaatu te ay ndaw rek moo ci nekk, te gis nga anu ndaw maanaam lu ko yàq dafa yomb, waaye teewul saa su ne ñu ngi boole seen leen neex leen naqari di muñalante suñu biir. Mamour Ngom du ma ko fàtte, moom itam wax dëgg Yàlla ku jàpp si liggéey bi la. Mamour Ngom vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax baax. Monsieur Saliou Yade itam, journaliste L'Obs, moom itam vraiment ñu ngi koy sant bu baax a baax. Moom itam jàmbaar la si liggéey bi wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa daal, waaw, Dukat See moom itam duñu ko fàtte, l'animateur de la jeunesse, borom 105.8, moom itam ñu ngi koy jaajëfal. Vraiment suñuy wax daal équipe bi xam naa ne yaatu na lool, mais nag ku nu tuddul rek xamal ne suñu xel mu ngi si yow, ndax suñu yéene moom mooy ñuy doxoon ku ne ba ci sa kër ñëw jaajëfal la, ndax itam yéene ko jëf. Lii man duma ci leen, lépp yéen la. Su fekkoonte ne anu ngeen si li ñu bëgg, kon lii du sotti. Kon Babacar daal foofu doon équipe bi moom mention spéciale si ñoom. Waaw, man awma seen fay wax dëgg Yàlla. Di santaat nag waa Réfane yëpp, bàyyiwuma kenn, ndax man yaa Réfane awma ci fenn sens interdit, fu ma neex laay dugg. Waaw, awma ci fenn sens, loolu nag du sama liggéey, sama papa moom moo ko liggéeyal, ndax su fekkoon dafa nekk Réfane am nu mel ak population bi, kon tey jii du ma fi xaj, waaye am nu mel ak ñoom, nu meloon ak ñoom nekkin mu rafet moo tax tey lii lépp moom fi am.
Jërëjëf, merci beaucoup El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, le PDG de l'équipe Baol Média Production TV, première chaîne télévision numérique du Bawol. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax El Hadj. Rek le temps que ñu dem te demee am na nga am kàddu yooyu yëkkati aja.
Waaw, xam naa mënuma bàyyi samay kàddu te santuma itam fi nga xam ne mooy sama famille, di ziar bu baax ki nga xam ne mooy xalifa Oustaz Abdoulaye Faye, muy Serigne Saliou Faye di suñu mag, di ñaanal bu baax a baax Oustaz Abdoulaye Faye, moom itam wax dëgg Yàlla nekkoon waajuru góor si ñun, di sama magu papa. Moom itam taxawuñu woon ñu taxaw woon waa Réfane gépp, taxaw woon waaye waa Sénégal yëpp laay wax sax, ndax ku ne déggoon na turam, ku ko déggul tam mos nga fi ñëw wala nga mosu gis. Kon Oustaz Abdoulaye Faye ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla yokk ay leeram sa barsax te taas ñu si barkeem. Waaye di ñaanal ki nga mel ni sëñ imam Aliou Dione, moom itam nga xam ne suñu kilifa la woon, nekkoon imam ratib si dëkk bi, moom itam ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax, ba ci sëriñ bi nga xam ne moo fi wàcc barki dem, waaw, sëriñ Jib Song nga xamante ni moom itam kilifa gu mag la woon fi si Réfane, moom itam ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax, ak mboolem ñi nga xamante ni rek ñoo fi làqu si ginnaaw gi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xaaral leen ajana, di leen di ko jaale seen mbokk ñëpp ñëpp. Di jaajëfal bu baax a baax comme ni ma ko waxee sëñ Saliou Faye, ndax ku ne xam na ne kaamir bi moom ak ay rakam ñoom ñoo àndandoo, ñoo wàcc defal ko seen bopp, def ay ñaan si béréb bi. Waaye nag loolu lépp rek su amee rek daanaka li ñu kilifa yi xalal yoon wi moo tax mu mën a am, ndax toppalante lañ ñu jàngal te loolu rek moom mooy am. Waaw, tey jii lépp lu may def itam dama ciy déggoo ak ñoom si ndigalal ki nga xamante ni mooy seen xalifa, muy Baye Bara Faye nga xam ne mooy seen kilifa, waaye wàcc si Baye Serigne Faye ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy famille Bril Faye ñëpp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax itam suñu ma amoon nañu ma taxawoo rek xëy na du ma am yenn fit yi. Waaye di sant sama papa Basirou Faye, moom itam wax dëgg Yàlla uuf nañu, yiir nañu, te wax dëgg Yàlla faxastaluñu benn yoon. Di santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di sant sama soxna madame Faye, waaw, na koy moom du ma ko fàtte wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla moom ku ma jàppale la, ku ma jàppale, ndax itam comme ni ma ko waxee rek, jëkkëru photographe moom daa yombul, surtout métier bi ñu nekk, dañuy def ay fan si àll bi wala ñuy guddee ñëw, te taxul wax dëgg Yàlla lépp mu ngi koy muñ di ma jàppale bu baax a baax. Encore une fois daal maa ngi santaat ñëpp, di sant dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn. Xam naa su ma limee damay jum, mais daal jeunesse Réfane ñëpp maa leen di bégg, di leen ziar bu baax, ndax ñëpp samay gaay lañu, bàyyiwuma kenn nag. Su ma limee damay jum, mais sant naa, gërëm naa, di wax nag incha Allah liggéey bi daal mu ngi nii rek, inauguration studio numéro 1 mu ngi nii. Ñu fas yéene ànd ak yéen ba mu nekk ay studio studio, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Lépp nag yéen ñi na ko moom, di la wax nag ngeen ñuy topp si YouTube bi, Baol Média Production, waaye suñu site internet www.bmptvsenegal.com. Jërëjëf Babacar, kontaan nañu bu baax a baax.
Merci beaucoup El Hadj, jërëjëf, merci beaucoup ci kàddu yi am na solo, muy kàddu yi remerciement. Ñu ngi lay ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, le PDG de l'équipe Baol Média Production TV, première chaîne télévision numérique du Bawol. Gis ngeen li nga xam ne rek tey mooy suñu discours yi nga xam ne door nañ ko ci monsieur Omar Diouf, chargé de la communication. El Hadj le PDG ñëw ci moom, waaye nag demain di le 6 février 2022, édition spéciale sur le match Sénégal l'Égypte, finale Coupe d'Afrique des Nations à Yaoundé, côté de Cameroun. Foofee ca Cameroun, suñu gaynde yi ëllëg ci dimanche ji la ñu amee suñu édition spéciale sur la BMP TV. Bu ko kenn rate nag, Sénégal joué ak Égypte foofee ca Yaoundé. Bonne chance à tous les Lions du Sénégal. Merci beaucoup à toute l'équipe de BMP TV, surtout les caméramans, Régie Momo, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, ak ñi nga xam ne nekk ci son bi ak lumière bi, ñu ngi leen di remercier. Rendez-vous demain, inchallah rabbi, sur la BMP TV, édition spéciale sur le match Sénégal Égypte à Yaoundé, côté de Cameroun. Présentation Babacar Diouf. Merci beaucoup El Hadj, merci beaucoup à toute l'équipe. À demain, inchallah rabbi.